Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Jàppale ni incha Allah dinañu wéy di dëkk ak péex wala boog sedd goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddi gi, waaye ëllëg ci digg bëccëg moom naaj bi dina génn ba tax ñu nar a nemmeeku tàngoor ci liy ëpp ci réew mi. Li moo gën a fës ci ñeen indil tey mbokk yi, buñ ko faram fàccee tàmbale ko ak animation satellite bi, di ngeen gis ni incha Allah ci diiru tey jàpp ëllëg dinañu nemmeeku asamaan soo xam ne lu muy am ci niir naruta bari, lu dul xëy na boori bët gànnaar xaw a laalaale tuuti digg réew mi, ànd ak ngelaw goo xam ne dina jóge géej nar ëpp gox yi féetee ca boori géej googu. Température guddi tey ji incha Allah boo leen xoolee image bi di ngeen gis ni ci boori soow réew mi lañ nar a gën a néewee. Ca noonu nag dinañu nemmeeku ay température yoo xam ne dinañu gën a yées 20 degré, ndax ñi ngi xaarandi 18 degré fële ca Ndakaaru, Mbuur, Fatick ba ci sax Ziguinchor ak i Saint-Louis. Waaye ca noonu tamit dinañu nemmeeku température 17 degré moo nar a doon température bi gën a néew ci guddib tey ji, te ñu nar kaa am fële ca Thiès incha Allah. Ca digg réew mi nag wala boog ca boori penk sax nag, foofee température yi dinañu xaw a gën a kawe tuuti. Bu ñu jëlee Tambacounda ak Bakel, seen température dinañu weesu 20 degré ak ñett ci guddi gi. Matam moom dina am minimal boo xam ne ci 20 degré ak juróom lay tollu, waaye Kédougou moo nar a gën a tàng ci guddi gi ak 26 degré yu ñu fay xaarandi comme température minimale. Di ngeen gis ni asamaan si, comme ni ma ko waxee ca njëlbeen doog, dina ami niir tuuti, donte léeg-léeg dina xaw a leer ci yenn gox yi. Bu ñu demee nag ba ëllëg ci digg bëccëg, tàngoor gi ba léegi dina fi desandi, rawatina ci gox yi féetee ci biir réew mi. Boo leen xoolee digg réew mi, dinañu am ay température 37 degré ca Louga, ca Diourbel wala boog ca Fatick. Ñu nar a am incha Allah ay température 40 degré ak benn ca Kolda, Tambacounda ak sax ba boori Kédougou. Bakel moom 42 degré lañ fay yaakaaram incha Allah ëllëg. Kaffrine nar a jël raw gàddu gi ak 43 degré yi nga xam ne yaakaar nañ ko fa am ëllëg ci digg bëccëg. Lii di Ndakaaru, Thiès ba boori Ndar, température yi naru ñëw weesu 30 degré. Ca noonu nag Ndakaaru moo nar a am température bi nar a gën a néew incha Allah ëllëg, tollu ci 24 degré. Mbokk yi, jàppale ni tàngoor gi dina fi xaw a desandi tuuti, rawatina ci gox yi féetee ci digg réew mi, ànd ak tamit incha Allah péex goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddi gi. Mën nañu wax sax daanaka sedd lay doon. Ca noonu nag mën ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Ñu leen di dig daje incha Allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.